Ayca mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, ginnaaw bi ñu jógee nag ci suñu papa Ngoury, dañuy defal surprise ki nga xamante ni mooy lutteur bu mag bi, mooy Modou Anta, ak ki nga xamante ni nag moom mooy rakkam di Laye Côté. Dañ leen di bett, xool ñoom tamit nan naka la ñuy dàqee koor. Ayca Ngoné, danga may topp rek ñu xool sunu ndaanaan yi naka la ñuy dàqee koor. Ayca mi ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee, donc dañuy dugg ndànk bett suñu ndaanaan bi, xool moom nan lay dàqee koor. Ngoné, danga may topp rek, bu ko defee du ci feeñ. Voilà, mi ngi nii suñu daanaan bi. Ngoné, gis nga suñu waa ji li muy dàqee koor. Ah, moom relax la def, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, ah, dañoo bett ndaanaan bi nii relax, gis ngeen ko, moom dafa mel ni nag da doon nelaw. Modou Anta, ñu ngi leen
Oui, ñu ngi lay fay yaay booy. Oui, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay nuyu di la fay, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Thiès Info bu baax a baax a baax, di nuyu waa Thiès gépp.
Tamit koor gi la.
Waaw, koor gi, waa gis nga. Non, mbëri waaw, am na ñoo xam te ne dañuy yëg koor gi kay, mais ñun moom xam nga ñu ngi tëddoon nii di relax, yaa ma gën a xam way. Waaw, man moom maa ngi doon dallu quoi benn instant nii way. Waaw, koor gi moom oui. Waaw, koor gi moom ñun moom mooy loolu quoi. Ñun moom xam nga Yàlla daa dogal ñu bokk ci gars yi sant Faal quoi. Ñun moom koor gi moom xam nga oui, dinañ ko wormaal nii rek ngir ñi woor quoi, mais ñun moom Yàlla dogal na wóoruñu quoi. Non, man moom Baay Faal laa moom, waaw. Oui, man koor gi moom noonu laa koy dundee, damay xëy ndékki sama ndékki lu baax.
Mais Modou Anta, loolu yomb na.
Ah waaw, mais yomb na ci ku ko xamul quoi, mais ko xam lan mooy Baay Faal, xam nga ni loolu yombul quoi, te nekkul loo xamante nii tamit weeru koor moom mooy jot rek ñu taxaw wane ni loolu la quoi. Parce que ku ñu xam xam ñu au fond di nga xam ni carrément xam nga ñun ci loolu la ñuy dox quoi. Waaw, moo tax ñun xam nga yeewu tàngal suñu café naan, xaar añ bi ñu añ, bu ndogu li jotee tamit ñu dem ndogu.
Bu ndogu jotee ngeen ànd doog gaa yi mbëri.
Ah, ndogu moom xam nga comme ni ma koy faral di waxee rek, ku woor ak ku wóoru la ci yam. Xaalis koy def, ku amul xaalis doo ndogu de, ku ci woor te amoo xaalis tamit doo ndogu.
Macha Allah, nga wax lu am solo, Baye Fall la moo tax duma woor. Lan mooy Baye Fall?
Waaw, dëgg-dëgg Baye Fall nag moom xam nga maanaam comme liñ la ci mën a tënkal rek mooy koo xamante ni maanaam day jëf te Yàlla rek tax. Parce que tey boo xoolee am na ci ñoo xamante ni tey ñu ngi julli, ñu ngi woor, mais tey bu Yàlla dogalee ñu woor ba dog jot sax dañuy am souvent problème sax luñ koy ndogoo. Mais tey jii ku dem Touba di nga xam carrément lan mooy Baye Fall, parce que boo xoolee chaque jour que jëfee ñu ngi rey ay nag, di togg ay ndawal, di ko jox ñi nga xamante ni jaami Yàlla ñi nga xamante ni dañuy woor te Yàlla rek tax. Te maanaam loolu yombul, ndax kenn ku ne xam na ne alal ci xol la sax. Liggéey sa alal ba mu lew la doom, nga yëkkati ko jënd ci ay xéewal, togg ko ba mu ñor te doo ko ñam, attan koo jox ñiy woor. Kon kooku fu Yàlla fayee ñiy woor dinañ fay ki jëf, ndax tey nit bu lekkul moom dina tal leneen lu dul koor. Kon loolu mooy li nga xamante nii bokk na ci sarti Baay Faal, mooy jëfe ndigal, bàyyi tere, liggéey, jaamu Yàlla, waaw.
Mu nekk lu am solo, dégg ngeen ko sunu Baye Fall, man maa ngi koy door a xam sax, te xam naa ñu bëri aussi ñu ngi koy door a xam. Mais d'accord, wooloo Baye Fall nga, mais est-ce que tey jii yow Modou Anta, heure koor gi, heure ndogu bi, da ngay gis ñoo xamante comme li nga wax rek dañuy génne ay ndogu di ko joxe, est-ce que yow yaa ngi dox?
Non, man nag peut-être ni ko gars yi di defee ak ni ma koy defee bokkul, parce que man tey lépp lu ma ciy def rek sama ñaq bopp lay doon, mais pas tey jii nii ma ñëw gis la ni la dama bëgg a organiser ay ndogu, nga yëkkati loo ma jox, ma dem ci sa caméraman wax ko loolu noonu. Loolu boo ko dee def yow doo ci am dara, parce que tey ñiy génne seen alal di ko ci def ñooñu ñoo lay ëpp tiyaaba, yow coono kese nga ciy am. Man li ma gëm mooy nit ki da ngay liggéey sa alal ba mu lew la, bu doon benn 100 franc la, nga xool benn nit bu ko soxla sax nga jox ko ko te Yàlla rek tax, moo gën fuuf tey jii nii xama ngay taxaw ci mbedd mi di ko fésal, wala ngay taxaw ci mbedd mi nii tey nit ku la romb nga kar ko, xam nga jël ci moom benn 100 franc, demaat ci kee jëlaat ci moom benn 100 franc, xam nga dajale loolu noonu jënd ci café, donte loolu lu baax la quoi. Mais man li ma gëm Mooy da ngay liggéey sa alal. Yow tey nga jël sa 1000 francs yoo xam te ni lew na la doom, nga xool benn nit nga yëkkati ko jox ko ko, doo sonal kenn, kenn du la sonal, te soxlawul sax nit di xam ne sax lii yow yaa ko def wala dara, parce que ci sutura, ndax doomu aadama lépp looy def te Yàlla rek tax, soxlawul sax nga koy médiatiser wala nit ñi di ko xam, parce que Yàlla moo tax nga koy def.
Dégg ngeen mbër lu mu wax, mu nekk loo xamante ne lu am solo la, ah, parce que nit ñi ñu ngi koy def certes, mais comme li nga ko wax rek, am ñoo xam ne dañ lay jox joxum jéppi. Waaw, te nit ki woor ba ngoon nga jox ko loo xamante ni joxum jéppi la, loolu c'est comme zéro. Donc mu nekk message bu am am solo.
Waaw, wala nit ki tamit woor ba ngoon war a ñibbi dem këram, nga di ko kar ci mbedd mi, di ko sonal, te am na ñoo xam ne buñ meree, buñ xiifee rek dañuy gaaw a mer. Loolu moom moo tax quoi, moo tax yooyu tamit daal yee na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu nekk loo xam te nii daal lépp looy jëf te Yàlla tax daal, na ci sa doole jiitu quoi. Waaye keneen nag ku jóge ca àll ba am yéeneem bu rafet ñëw yëkkati lii ni man maa la ko jox pour nga defal ko ci lii te Yàlla tax, loolu kenn bañu ko quoi. Mais li ci jiitu daal na ni làmb sunuy poos te bañ a jël liggéey bi wékk ko ci 100 francs, 100 francs yi, fukk fukk yi quoi.
C'est important. Mais Modou, fu mbir mi toll actuellement? Modou kan lay laaj?
Waaw, actuellement, ah, doxantu. Waaw, gis nga, non, Yàlla dogal na instant yi nag am naa combat quoi. Oui, am naa combat, waaw, maak Alioune Seye 2, mais xam naa ne amagun date, mais ñu ngi ci entraînement yi di préparer, di woo waa Thiès gépp, di leen xamal ni tamit seen doom am na combat, di leen tàllal loxo ñëw ñaanal ñu. Yàlla dogal na tamit même laay tamit démb tamit sunu borom dogal na moom tamit combat am taxaw. Xamal li ma expliqué la moog laay Pythagore. Kon moom tamit xamal ñu ngi tàllal loxo waa Thiès gépp daal, di leen xamal daal seeni doom am nañ combat, di sàkku ci ñoom ñaan ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Et puis tamit di woo tamit autorités yi nekk ci dëkk bi yëpp ak bonne volonté yi Thiès, waaye ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci pour yombalal supporters yi tey jii nii seen dem Dakar.
Mais en tant que doomu Thiès, nit ñi xam la ci làmb loolu nag, macha Allah, yaag sa frère, est-ce que bu làmb taxawee, ñi ci war a jàpp ci wàllu autorité yi, est-ce que niñ ci war a jàppee ñu ngi ciy jàppee noonu?
Waaw, gars yi ñu ngi ciy jàpp, mais peut-être xaj na ñun jàppale bi ñu soxla dëgg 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 tamit amaguñ ko quoi. Mais franchement tamit ñu ngi ciy jàpp. Xanaa di leen wax ni leen nañ ci gën a jàpp rek, ba pare tamit ñu ciy teel a jàpp, parce que tamit mbërum làmb boo koy jàppale doo bàyyi ba dugg ci semaine combat bi xam nga koy doog a jàppale, donte loolu baax na trop, mais préparation combat bi moo ëpp doole, te préparation bi weesul entraînement yi xam ak dox yi nga ci war a dox, te yooyu kenn ku ne xam na ne ay moyens moom moo koy def. Moo tax toujours tamit dañ leen di woo rek ñuy teel a ñëw di ci teel a jàpp bu baax a baax a baax. Bu ko defee lépp lu combat bi laaj rek, mbër bi dina mën a xama dina ko mën a def ci ni mu ko bëgg a defee quoi tey jii nii. Mais bu xisee ba combat bi des ay une semaine rek presque, boo xoolee day fekk tey jii nii li nga ci waroon a daj lépp passé nga ko quoi. Oui, loolu moo tax.
Mbër bi lan lay promettre?
Waaw, ah, leneen lan laa leen di wax waa Thiès kay fi mu toll nii? Non, benn message rek laa leen di lancé, mooy supporters yi xama ak fans club yi nan génn incha Allahu rabbi, mobiliser wu def comme nan daan def wala lu ko raw. Mbër mi moom incha Allah ci kàttanu Yàlla xam na li koy xaar, xam na tamit ci li mu jóge, xam na tamit fi mu jëm, te lépp lum ci man incha Allah ci kàttanu Yàlla dina ko def ba li waa Thiès di xaar ci man bu ñëwee ma def plus lu ko. Non, mbër kay fi mu toll nii moom, ah non, incha Allah ci kàttanu Yàlla du yàgg daal.
Wala dama xam nga dàq koor la ñu wax, mais da ñu ngi xuus nag, ñu ngi génn ci dàq koor bi. Xam naa dañuy cap foofu suñu baaraam, donc ñëwaat bu ko defee ñu def spécial journée boobu rek incha Allah. Ayca mbokk yi, mu ngi noonu, lii lañ leen andiloon tey nag. Ah, ndaanaan dégg ngeen ko, nee na moom du woor, waaye raison yi mu joxe tamit lu am solo la. Donc ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla may la ndam. Mi ngi noonu, xam naa dañuy seeti laay, xaw ma fan la nekk, moom la ñuy seeti, bu ko defee moom it ñu laaj ko tamit nan lay dàqee koor. Ayca, mi ngi noonu.
Ok, kontaan nañ trop, di leen sant bu baax a baax a baax. Xam nga di sant tamit encore une fois waa Thiès bu baax, di leen woowaat rek ci combat bi, ñu jàppale ñu ci incha Allah. Bu date bi génnee tamit di leen woowaat média bi yëpp, bu soobee Yàlla ñu waxtaan ci. Bu ko defee Thiès waa mu ne xam ni tamit xam nga mbër am na combat, date sangam lay bëre, kenn ku ne li ci war rek nga def ko ci kàttanu Yàlla.
C'est bon.
Aïcha, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, ah, kii nag mooy Laye Côté, moom tamit kenn dootu ko présenté, di frère ci ki nga xam mooy Modou Anta. Laye, noo def?
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëñ ab Sakkoor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Amdi Moodu Menda mi xalifa général Baye Fall yi mu yàgg fi lool, di ñaanal waa Tivaouane, waa Ndiassane, waa Laayeen ak fépp fu kilifa diina nekk ak kilifa aada rek. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la suñ kanam quoi. Waaw, mais ñun ñu ngi ci weer wi daal.
Yéen yaa ngi ci weer bi comme Modou Anta.
Waaw, ñu ngi ci. Waaw, gis nga fi ñu fekk nii, gis nga environnement bi nga fekkee nii quoi. Dañoo juddu fekk suñu ay maamaati maam doon Baye Fall, ci loolu lañ juddu quoi, moom lañ xam. Waaw, moo tax mooy loolu, mënuñu doon leneen lu dul Baye Fall daal.
Ndax yéen a ngi ci weer bi daal.
Waaw, ñu ngi ci weer bi quoi, mais ñu ngi ci tamit, ñu ngi ci ndigal yi tamit.
Yéen a ngi ci weer bi, mais tamit yéen a ngi ci ndigal.
Ñu ngi ci ndigal yi, waaw.
Nan ngeen di doxee actuellement ci?
Waaw, xam nga tey jii nii.
Baye Fall xam nañ ko ci togg, bernde, joxe, et cetera, et cetera.
Waaw, xam nga tey jii nii képp ku doon Baye Fall te doxewoo sart yi, yaa ngi may dégg, gis ka mun naa ni doo Baye Fall quoi, da ngaa nekk ci lu la neex, ndax Baye Fall yombul quoi. Woor sax a ko gën a yomb, parce que man mii laataa may am sëriñ dama doon woor laataa may jébbalu, mais bi ma demee ba jébbalu mooy loolu noonu, munoo dugg saxaar nag di yenu sa ay bagages. Waaw, te ñun yaakaaruñ kenn ku dul Seex Ibra. Sarti Baye Fall nag yombul quoi. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, ñu ngi ci ndigal yi, ñu ngi ci addiya yi. Buñ tàggoog def loolu rek, yaa ngi may dégg, gis ka dañuy yem ak yéefar quoi, parce que loolu moo ñu tàggaleeg julleeg woor. Waaw, noonu la demee.
Yaa ngi waajal li nga xamante ni mooy combat.
Waaw, ñu ngi koy waaj. Combat bi presque démb la taxaw, deuxième jour koor gi. Waaw, man ak Laay Pythagore bu Rock Énergie quoi, ci Modou Lo la nekk. Waaw, combat bu neex la nag. Xam naa ne le jour ji Modou Lo koy indi, man le jour ji Modou Anta moo may indi quoi. Waaw, combat bi nag xamaguñ ban lieu lay doon quoi, mais Thiès la. Xamaguñ ndax La Joor lay doon, xamaguñ ndax Mañaa lay doon, xamaguñ ndax champ de course lay doon. Waaw, mais drapeau Yankhoba Diattara la daal. Waaw, Sidi Diakhaté production moo ko taxawal.
Tey jeunesse bi, tey yow jeune nga nekk ci milieu lutte, mu nekk lu jafe-jafe. Tey soo amoon looy wax ci milieu lutte, jafe-jafe yi ci nekk, li ngeen soxla, li ngeen bëgg ñu dindi ko ak li ngeen bëgg ñu yokkal leen ko, lan lay doon?
Waaw, loolu nag xam naa ni moom buñ ko doon wax fii ba ginnaaw suba tamit duñ jeexal quoi. Waaw, parce que làmb moom ku ne xam na ni yombul quoi, dafa métti, parce que làmb dafa bari ay pression daal. Maanaam bu sa bopp oyofee wala nga doon tapet, munoo doon mbër, parce que mooy loolu noonu, lu ne ngay dégg. Des fois soo bëree dem ñàkk sax, mooy loolu noonu, lu ne ngay dégg: day jigéentu, entraîné wul, day naan sàngara, day tox, day def lii, lu ne ngay dégg daal. Yow dañ lay waxal yoo xam ne après yow boo koy dégg, boo amul fit, yaa ngi may dégg, gis ka wala nga am mental fer, mooy loolu noonu, soo moytuwul da ngay bàyyi quoi. Bari na mbër yu bàyyi ci loolu, mais ñun nag Yàlla dogal na, xam nga li ma lay expliquer, est-ce que am nañ mental, mooy loolu. Te Yàlla dogal na tamit ñun dañoo ñëw fekk moo daan si kër gi muy bëre, nekk suñu grand frère, doon mbër mu mag, yaa ngi may dégg, ñu jàngee ci moom yu baree baree bari, mu am mental fer. Kon ñun loolu moo ñu dimbali suñu làmb quoi, ba tax tey ñoo si fii. Làmb ji nag, comme li nga wax, liñ ci naqari lépp bari na, ba ci CNG bi. Xam nga li ma lay expliquer, sart yi muy tegal mbër yi dafa bari, parce que ñoom sart yi ñu lay tegal yëpp munoo rëcc ci yëpp. Parce que man damay jàpp ni sax, xam nga li ma lay expliquer, seeni stratégie la quoi. Des fois ngay bëre war a jógee Thiès ñëw Dakar, ñu convoqué la ay 16 heures wala ñu convoqué la ay 3 heures et demi. Heure boobu xam nga mënoo ko ñëw Dakar, parce que embouteillage day am. Boo tardé minute, boo tardé dañ lay dagg. Kon sart yi ñu lay tegal yëpp mënoo ci échouer quoi. Mooy loolu noonu, métti na trop, dañuy jànkonteeg yooyu yëpp, waaw.
Des fois aussi dañuy gis ni dagg bi ñu leen di dagg dafay bari loolu loolu loolu, moindre erreur rek ñu dagg leen. Dagg yooyu aussi nag?
Ah, mooy comme li ma la wax rek, yi ñu lay tegal yëpp mooy loolu noonu. Tuus mi ñu lay jox, temps bi ñu lay jox, mooy loolu. Mun nañ la jox 15 minutes ni la ci ngay tuus. Yow bala ngaa préparé wu pour xëppoo say biteel ci tuus mi rek, 15 minutes day mat. Soo tuusee minute bu si tegu dañ lay dagg. Nombre personne bi ñu lay may, ku ne xam na ni mbër ginnaawam dafa yaatu, yaa ngi may dégg, gis nga su kenn nit ku mu ëpp dañ lay dagg 10 000, yaa ngi dégg. Moo tax nag yooyu yëpp la ñuy totaliser après. Moo tax soo bëree ba pare ngay dégg ñu naan mbër mi dagg nañ ko 2 800 000, dagg nañ ko 1 million. Loolu Maanaam ci côté yi dafa bari daal, dafa te am na yoo xamante ni jaru ko quoi ci làmb.
Te surtout buñ nee làmb rek dañ naan mystique.
Dañ naan mystique te voilà, yow yaa ngi door a ñëw, munoo am combat, dëkk bi yëpp topp sa ginnaaw, nga dem wuti sa ay gàllaaj ñëw. Xam nga li ma lay expliquer, te doo ko utiliser normal. Donte buñ la doon dagg ba kase bi jeex yëpp, ndam jar na ko, da nga koy utiliser, ndax mbër mu nekk li dal xelam ngay def. Ndax làmb du ci biir géew bi kese, làmb du ci biir géew bi, du jour si rek nga dem bëri ji. Préparation la, da ngay préparer ba sa xel dal pour les jours yi sax nga mën a nekk mentalement mën a ñëw bëre. Mais am na bu préparation bi jaaduwul rek, des fois sax looloo tax ngay gis mbër arbitre soufflé mu mel ni lu xaw a ragal, ñu naan mbër mi kat xamewuñ ko loolu, fekk mentalement, psychologiquement, préparation am xelam dalu ci quoi. Moo tax nag jàppale yi comme ñi ñuy jàppale ñun mbër yi, yaa ngi dégg, dañ ñoo war di jàppale avant combat, parce que combat du les jours yi kese, da nga war a préparer wu financement, mystiquement. Xam nga li ma lay expliquer, est-ce que ñu jàppale la ba sa xel dal pour les jours yi nga mën a ñëw nag jëflante ki ngay bëreel. Waaw, loolu la.
Lan ngay wax sa ki nga war a bëreel?
Waaw, Laay Pythagore la, maa ngi koy ñaanal wér, di ñaanal sama bopp wér, di ko wax ni ko daal man maa ngi koy xamal ni ko lu mu mën a waaj na ko waaj rek, parce que man damay waaj te bu dul dara moo ma jiitu ci làmb quoi. Démb nag bi ñu waxee moom nee na combat bi daf ko jaral, parce que li tax mu ñëw fekk si ma Thiès pour bëreeg man, dégg naa ko bu baax. Kon moom pare na pour bëreeg man. Ma koy wax ni moom mi ma magee, xam nga li ma lay expliquer, lu baree bari su demee ba làmb ji jaral ko, xam nga li ma lay expliquer. Kon man mi nga xamante ni man gone gu ndaw laa war a dem sama yoon, kon man su ma jaralul rek, xam nga li ma lay expliquer, du ma gor quoi. Di ko wax ni ko bu ko làmb ji jaralee benn, jaral na ma ko 100. Lu mu mën a waaj na ko waaj, dina neex, dina yëngu, dina xeex, dina bëre, lu garaaw laa lay wax.
Bu yéexee nga jëli.
Moo man kay damay ñëw heure ba may ñëw kay, xam naa moom la dul xam, mais moom xam na ni sax damay ñëw, mais heure ba la dul xam. Ñëw gi mënul ñàkk, damay ñëw te dama koy jëlee sama kanam.
Ca mu ngi noonu. Li ñuy tëjee nag mooy donte doo woor comme ni ma ko waxee saak, mais dag ñuy taril benn saar rek, yaay xam saar bu la neex nga taril ñu ko ñu tëj.
Waaw, ah, ñun ay Baay Faal lañ nag, mais jàng nañ alxuraan de. Baay Faal yi xanaa xamoo ñoom moom alxuraan sax. Waaw, dama lay taril Fatiha, Falax ak Naasi rek. Waaw, tegal la ci sa biisma. Waaw, noonu la demee. Bismillahi rahmaani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahimi, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Bismillahi rahmaani rahimi, qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sarri ma xalaqa, wa min sarri xaasiqin iza waqaba, wa min sarri nafasaati fil uqadi, wa min sarri xaasidin iza xasad. Bismillahi rahmaani rahimi, qul a'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi, min sarri waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu fi sudurin naasi, minal jinnati wan naasi. Bismillahi rahmaani rahimi, alam nasra laka sadraka, wa wadaxna anka wizrak, allazi anqada zahrak, wa rafaxna laka zikrak, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faraxta fansab ila rabbika farxab. Bismillahi rahmaani rahim, ilaafi quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi, falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. Bismillahi rahmaani rahim, inna a'taynaakal kawsara, fasalli li rabbika wanhari, inna saani'aka huwal abtar. Bismillahi rahmaani rahim, sabbi isma rabbikal a'la, allazi xalaqa fa sawwa, wallazi xadara fa xada, wallazi axrajal mara fa jaxalahum xusaan ahwa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sa Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yaxfa, wan yasruka lil yusra, fa zakkir in nafaati zikra, sayazakkaru man yaxsa, wa yatajannabuhal asqa, allazi yasla naaran kubra, summa laa yamuutu fiha wala yaxya, xad aflaha man tazakka, wa zakara asma rabbihi fa salla, bal tuxsiruna xayaata dunya, wal axiratu xayrun minal abqa, inna haza la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Bismillahi rahmaani rahim, inna anzalnahu fi laylatul qadri, wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi sahri, tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Dama leen di ñaanaleel quoi. Bismillahi rahmaani rahim, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun, fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahi rahmani rahim, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la taqusuhu sinnatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man zal lazi yasfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sa'a, wasi'a kursiyyu samawati wal ardi, wa la ya'uduhu hifzuhuma, wa huwa aliyyul azim. Ya mujibu, ya jabbaaru, ya malikal mulki, ya naanul manaan, ya salaamu, ya rahmaanu, ya hayyu, ya qayyumu, ya barru, ya karimu, ya xaxaaru, ya latif, allahu ya rahmaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa naasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi al miqdaar nazim. Seen site bi yàlla na dem ba doon ngandi télé ci doole Cheikh Ibra. Waa ñaan gi nag, yàlla na ma suñ borom bi defal ndam lu kawe sama njor, sama digganteeg Laye Pythagore. Waaw, xam nga gars yi dañuy réere mbir quoi. Ñun donte ay bër lañ, yaa ngi may dégg, ay Baay Faal lañ tamit, mais dañoo xam dañuy pratiquer diine ji, mooy loolu. Waaw, noonu la demee, dañoo pratiquer diine gi. Ma doon lancer appel na ko gars yëpp xamee noonu quoi. Waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup internet. Li moom du ma ci teg dara. Donc bon ndogu à tout le monde, merci.